Indi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Flash info du 11 octobre 2023. Li gën a fës ci xibaar yi nag bokk na jafe-jafe yu tar yi nga xamante ni ñoom la prisonniers yi di dund foofee ca Rëbës. Alioune Tine moo daal di annoncé que ni jamono ji tembe Rëbës ndox amu fa. Tax na nag ñi nga xamante ni ñoom lañ fa denc ndi ñi ngi dundi jafe-jafe. Dem na ba ay picc ki góom mi ngi génn seen yaram nag manqué ndox mi nga xamante ni kenn mënu koo teg bët ci biir prison bi. Nag mi ngi lancé alerte ñi nga xamante ni moom moo di autorité yi ci situation bu ni mel. Ñu wax nag ci li nga xamante ni également moom moo jëm ci situation Ousmane Sonko. Suba le tribunal bu Ziguinchor di rendre jugement mu di jëmee nag ci recours bi nga xamante ni ay avocat am dugaloon nañ ko ngir ñu mën koo delloowaat ci liste électorale yi. Ñoom nag am nañ njort bu rafet, ñoom avocat yi nee nañ jamono ji te même jour ci Dakar kon kii di Falla Fleur ak kii di rappeur ba woon, rappeur bi di Nit Doff, kon moom itam daañu ko àtte, ñu nar leen édifier ci seeni sort. Ñu war a wax nag ci li nga xamante ni moom moo di leneen ci ki bokkee ci Pastef ci page Facebook am moom itam la ko xibaar ginnaaw ba mu dawee làqu ci Mali. Moom Ngagne Demba Touré ca Maroc la demoon ngir daal di defar passeport am. Nee na nag la ñu ko daal di wax moom moo di ministère de l'intérieur moom moo daal di joxe ndigal ne bu ko kenn jox kon papier boobu nga xamante ni da koy soxla ngir voyage. Mu ñaaw la ba ko fu ñaawlu yam moom Ngagne Demba Touré ginnaaw ba mu ne amul fenn foo xamante ni notifié nañ ko loolee nga xamante ni moom moo di ndogal bu jugee ci ministère de l'intérieur. Ñu daal di wax nag ci migrants yi nga xamante ni defoon nañu migration irrégulière ca Espagne. Ñoom itam ña ngay waajal delloo si doomi Sénégal yi. Ñaari convoi dinañ ko xaarandi ci ñoom ñooñu defoon mbëkk bi, kon ñu delloo si leen ci biir réew mi. Tax nag ñu def classement wu Sénégal ci bokk ci dëkk yi nga xamante ni ci wàllu migration am na fi placement bu am solo. Ñu daal di wax nag ci militaire invalide yi nga xamante ni démb dañ doon manifester te place de l'indépendance ngir seeni ak yelleef. Ñoom tam am na lim bu takk buñ ca rek daal di teg loxo. Tax nag ba ña ca des ñoom tàmbali xiifal boo xamante ni amul àpp ginnaaw bi nga xamante ni nag takk der yi gazé nañu leen fa. Ñu daal di jeexalee ak école yi nga xamante ni bu nu moywul am na ci classe yoo xamante ni daañu ko tëj. Loolee nag la ko waral bu ñu sukkandikoo ci Mouhamed Moustapha Ndiaye bu ministère de l'éducation moo di ñàkk ci ay jàngalekat, mu di déficit d'enseignants yoo xamante ni moom la ñu nemmeeku jamono ji. Mbokk yi, li bokk na li gën a fës ci xibaar yi ci Sénégal. Day woy diggante Seneweb TV ak seneweb.com. Jaa ngeen jëf.